Paluk Amadou Lamine Dieng ci bopp IPRES, Observateur xëy jàpp ne président Macky Sall dafa tàbbi ci ndëgg sërëx foofe, ndax syndicaliste yaa nga yëglu, ndax dañoo jàpp ñoom yooyu syndicaliste ne président daa jalgati yoon ak nam fale sëñ Dieng akub décret ca IPRES dub moomeelu état bi. Ñoom syndicaliste yi nag dàqunu xalaatu jokkoo ceeg BIT, Bureau international du travail, ñu ne ngir ñaawlu palgeeg palin wi. Observateur ne ci mbir mi nag, conseil d'administration bi bu IPRES fas nañ yéene ñoom it jouer seen rôle bu mat. Danañ amal ndaje seen biir ëllëg ngir tànn kuy wuutu Mamadou Sy Mbengue ci bopp IPRES. Secrétaire général CSA Elimane Diouf moom ne benn faw ñu daal di dëggal li nga xamante ni mooy demuk Mamadou Sy Mbengue ci bopp ak IPRES, bi ci topp ñu wutal ko ku ko fay wutandi dip intérimaire laata conseil d'administration bi def appel à candidature ngir tànn nag ginnaaw si ab directeur général, ni mu demee woon ci ñaari directeur général yi fi romb. Observateur ne dimanche ji nag ñoom syndicalistes yi, président dalal na leen, ñoom it wiiri wiiri wuñ ca sàkku ci moom mu tegaat ci suuf paluk Amadou Lamine Dieng. Mu xamal leen moom kilifa gi ne jëlagul décret bi dëggal pal gi. Syndicalistes yi ne yaakaar nag lu nu génnee ci ndaje moomee, yaakaar ne président dégg na leen ci dina fexe ba ak dal ci climat social bi am ci IPRES. Lu ko mooy ñu ne ñu def li leen yoon may. Ousmane Sonko moom la mu njort ci moom président mooy ne moo ki ñoñam dañu koy fexeel fexe dakkal carrière politique am. Observateur xëy ne ana lu muy tiit moom Ousmane Sonko? Sud Quotidien ne lu jëm ci sàkkal pexe say wujj politique de, su dee lanu koy waxal dëgg la, moom président Macky Sall day fexeel Ousmane Sonko ginnaaw Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Su boobaa ñu ne dafay faf raw, day sax doublé foofee Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ci noppiloo sa wujj politique. Moustapha Diakhaté ji Vox Populi weddi ne président day fexeel Ousmane Sonko, daa fekk rek mu ne Ousmane Sonko ci boppam moo salte nu muy politiquer, doxalin wu sell la ciy doxee. Mu ne las moom ak 138 milliards yi Karim Wade war a fay Sénégal ak gisewaat gi diggante Baye Dia président Wade ak président Sall, baara yëgoo gu rëy la gis ci diggante bi. Le grand deal la las wax. Khalifa Ababacar Sall, Mbaye Touré, Yaya Bodian ak seenu bàyyi. Direct Info xëy ci secret yi mu wër, mu ne njëgal gi xalifa bu tedd bi ca Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ñu ne daa naroon dellu ñaareel bi yoon Rëbës ngir seeti fa Mbaye Touré. Président Sall dig ko ne dina ko libéré. Direct Info ñëwaat nag ci relation bu xóot mu ne diggante xalif général ku lu murit ak njabootu Touré. Maître Khassimou Touré bokk ci njaboot googe it, ñu ne ci mbir mi la ko wax loo defloo ko mooy deret deret ko jógloo. Université yu Sénégal ak jafe-jafe yeeg meruk étudiants yi, Source a xëye ko. Yéeni kaay bi ne étudiants yi ci demoon ci daara privé yi doon bëgg a jot ci seeni lijaasa wala attestation, dañ leen a gàntu ne leen état bi leen fa yebal daf leen ameel 12 milliards. Source a ne Ziguinchor ba Ndar jaar Bambey, meruk étudiants yeeg jàngalekat yi foo ko natt wees na ko. Waral laaj bi ci yéenekaay bi mooy mbaadu ami njeexite yu bon ci atum njàng mi di 2019 2020. Weeru mars atum 2021 nag la Sénégal di waajalam ndaje mu ñu naan neuvième Forum mondial de l'eau. Tribune ne Sénégal 2 milliards ak genn wàll la ci fay privé français. Ci yéenekaay bi Abdoulaye Sène, secrétaire exécutif bu neuvième forum boobee, naan ca ndaje mi dina ami njeexite yu baax ci wàllu koom, caada, politique ngir Sénégal. Waaye loolee yeyul Mignane Diouf, président Forum social sénégalais. Mu ngi xamle ci yéenekaay bi ne xamul forum bu nuy laaj koppar yu ni toll réew ma koy dalal. Kaaraange Sénégal ci wàllu jaww jeeg suuf si, kilifa yi yokk matuwaay yi. Enquête ne dañ caa blindé wu daanaka caabi la wewu ci njàppaleeg nag kër gu xeetoo Amérique di Sécuriport ngir gën a mën a may gët bërëb ñu ne nga xamante ni ci la ñuy duggee wala génne Sénégal, moo xam ci jaww ji la wala suuf. 10 nouveau poste frontalier yu bees, jumtukaay yu xereñ na ko noonu. Ci yooyu jamono ci aéroport international Blaise Diagne ndeke am na fa yenn ci contrôleur yu dugal njubadi ci seen aw liggéey ak doxalin ak di fexe jàllale yenn aji tukki yu seen këyit bon. Libération ne section recherche toj na fa mafia. Ñetti contrôleur yu nu fa teg loxo dañ leen a fayoon 2 millions ngir ñu jàllale bàyyi mu embarqué benn doomu Sri Lanka. Assemblée nationale jëm ci yeesal ngir règlement intérieur dina kër gay doxee. Le Quotidien ne bokk na ci yooyu yeesal, commission économique générale gënu fa xar ñaar, taxawalu comité buy natt politique publique yi. Thierno Bocoum ci Les Échos ne dara la ñu doon yaakaar ci yooyu yeesal ak fa yëf yi teere ak wuute da caa am, ndax moom Thierno Bocoum dafa gis ne majorité ba di ñu fa ëpp toogu. La ñu gën a def mooy yokk seeni ndëgër laay di privilège que yokk li nga xamante ni mooy seen sañ-sañ ak taxawaay gi leen war ne ndawal askan wi. Ndawal ci boppam nag sekkeen nag njawee ni bu nu yeboo xoolaat bu baax fa nu koy jëndee ci mbedd yeeg marché yeeg tàngana frox caay ak yeneen, ndax ndawalu fas gu ne fes ci dëkk bi ca kenn xamul fu nu ko yóbbu. Observateur ne ca weti arène nationale bu Ndakaaru dañ faa fekk ñaari fas yu nu fa rey, fees yóbbu ndawal ga ba fa karkas yi. Police nag ubbi na ci enquête. May digal sekkee nag njaween yi bu nu munta ba ndawal it ñuy dem fu mel ni Seras wala ci yenn bërëb yi nga xamante ni dañ fa lewatale ci anam yu leer.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, Xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng-tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.